Alors jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, réew mi nam xam-xam di laajte borom xam-xam, ñu indil leen ko. Buñ nee borom lanwaar, xel yëpp day maasoo dem ci génn jëmm, muy jëmm ji ñu leen indil tey, muy Serigne Fallou Kane. Yaakaar naa nag guléet la ñuy wax ñu gis ko ci chaîne Allô Sénégal, waaye kuy naan kuy topp xam-xam di topp asraar, di nga ko yàgg a miin, di nga ko xam ci plateforme yi nga xamante ni ñu ngi koy nemmeeku ci réew mi. Def na ay preuve am ba réew mi xam ko ci xam-xam. Waaye nag bu ñu nee borom sampuk jën yi, yaakaar naa moom mooy borom. Def na ci lu ne, dem na ci fu ne, samp na ci ku ne, te def na ci tamit kéemtaan bu ne. Looloo tax réew mi taamu ko, réew mi di ko safoo. Li tax nag ñu seet si ko, xëy na waxtaanee xam-xam ci la dëgg la, faaw ñu waxtaanee xam-xam tey, waxtaan ci asraar mu teg ci lu dul dañ tey. Di ngeen jommi su ma yaa su ma juumul, waaye dinañ waxtaan ak moom ci actualité. Njëkkee ko ci Macky Sall mi nga xamante ni renoncé na ci troisième mandat bi. Lan moo ko waral? Dégg nañ sax ci discours am mu mel ni sax dafay dànkaafu Ousmane Sonko ci ay arrestation bi. Yooyu yëpp dinañ ko ci xaar, ndax coupure d'électricité yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko fan yi ñu weesu ci kër Ousmane Sonko dafay mel ni luy dëggal wax joojee. Dinañ waxtaan ak moom, dinañ waxtaan ak sëñ bi ci loolu. Duñu fàtte mukk piège bi nga xamante ni wala ndëgg sërëx bi nga xamante ni son excellence monsieur Macky Sall nee nañ moom lay wàcc en 2024, élection boo moytul sax narta am. Dëgg la am du dëgg? Idi sax génn na, dinañ ci waxtaan ak sëriñ bi. Duñu fàtte mukk Papa Boy Djiné mi nga xamante ni coow li ba mu bëree nag dañ ko daan, ñu ni ñu takkee Ndeye Gueye ba léegi mënta am victoire. Sëy bi, est-ce que du moom mooy gàllankoor bi? Ndeye Gueye ndax daf koo jig? Loolu lépp dinañ ci waxtaan ak sëriñ bi. Dinañ tëjee le 15 juillet, meeting bi nga xamante ni Yewwi Askan Wi koy waajal. Coow li jug na, Yewwi Askan Wi dafay tas, ñoom ñu woote meeting. Gis nañ ni nga xamante ni noonu la Khalifa Sall ak ki nga xamante ni moom mooy Barthélémy Dias jëlee seen yoon. Ndax du doon gàllankoor ci Yewwi Askan Wi? Futur Yewwi Askan Wi fan la ci élection yi 2024 yu ñu jëm? Tey nag dina leer, ndax émission bi sama sëriñ bi xam-xam la indi, waaye tamit actualité duñ ko fàtte benn yoon. Balaa boobu dañ koy bàyyi suñu sëriñ bi moom Sëriñ Fallou Kane mu nuy mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Wa huwa akmalul wara, wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan sahara wal mislu qattu lay yura wala yura fi seemi. Wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan sahara wal mislu qattu lay yura wala yura fi seemi. Wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan sahara wal mislu qattu lay yura wala yura fi seemi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ak mboolem koo xam ne mi ngi ñuy gis ci fii nga xam ne mooy site bii ñu wax Allô Sénégal, nga xam ne nekk na site bu am doole boo xam ne dara ñorul leen lu dul li nga xam ne mooy feeñal xam-xam, feeñal lasraar, feeñal li nga xam ne moo xew ci réew mi, muy loo xam ne ndaka jekk ña fi jiitu woon ci loolu la nekkoon. Muy métier moo xam ne métier noble la, mooy li nga xam ne nar naa am ñu fexe ba loola bu amee day gaañ askan wi, ñu xamal ko askan wi. Li nga xam ne bu amee day jëriñ askan wi, ñu xamal ko nit ñi. Ñoom ci loolu lañ nekk. Ñi ngi leen ñaanal nag Yàlla yëkkati leen comme na mu yëkkati woon ñu njëkk ña fi nekkoon te daan ko jàll. Ndax ñu njëkk ña fi nekkoon ñooñu aw fas lañ daan war di dem di joxe xibaar yi. Ñoom nag Yàlla jox leen matuwaay yoo xam ne dañu toog fi nga xam ne fi lañ toog man koo jàllale. Kon nag bu ñu ñëwee ngir seet si ñu, Yàlla am lu mu def fii te loolu ñu nangu dogalu saa borom bi. Ñu ñëw fii seet si ñu. Kon nag dinañ leen nuyu di siyaare mboolem koo xam ne ñoo ngi ñuy bàyyi xel, di wax na nag képp koo xam ne seetaan nga émission ba mu jeex, li nga xam ne moom mooy al ilmu al maarifatu, da nga ko dégg, te boo ko déggee di nga jariñu, te dégg gi nga koy dégg faaw nga jariñu. Waaw, ndax yaa Alxuraan moo ne siimeehum fi wujuuhihim min asari sujudi saalika masaluhum fi tawraati wa masaluhum fi injili. Loolu moom ñu xam ko bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mi ngi noonu mbokki internet yi, dañuy soowu ci waxtaan bi, njëkkee ko li la sénégalais yëpp xamee, àdduna sax laay wax ñoo la ko xamee, muy sampuk jën yi. Defal nga ci ku ne, def nga ci lu ne, dem nga ci fu ne itam. Sampuk jën yu yéeme yi nga xamante ni yaa ngi koy def te fii rek nga ko mën a gisee.
Waaw, xam nga samp jën yi damay wax ne ka ko yoroon. Nga xam ne moo ko daan def, ab tariixa la yor bu mag ci Sénégal, te su ma ko waxee ñu xam ko. Mboolem koo xam ne seexaloon na man nëgg maam, bu ma neexoon bu ma yóbboon ci télé yi wër monde bi yëpp, man leen diw moo ko daan def. Waaye dama amul ndigalal tudd diw moomu. Kooku ab tariixa bu mag la yor ci Sénégal. Bu la seexalee da lay joxu kër goo xam ne kenn du fa nekk. Mu ñëw jox la ne la jëndal nangami jën ci ab lim.
Waaw.
Lim boobu day jàpp Allahu muy 66 jën. Lim bi nag mën naa ëpp, mën naa yées. Su ko defee ñu jël ay aaya Alxuraan ak ay tur Yàlla yoo xam ne dañ koy ràbbale. Suñu ràbbalee tur Yàlla yooyu, Def ci sa tur ak sa sant ak aalam bi nga xam ne noonu lay dundee, muy in kaana risqi fi samaayi, ak wa in kaana fil ardi fa axriju, ak wa in kaana baidan fa xarribu, ak wa in kaana xariban fa yassiru, wa in kaana xalilan fa kasiru. Loolu lañ cey def. Muy sa wërsëg bu nekkee ci asamaan wàcc ci suuf.
Waaw.
Bu nekkee ci suuf daal di génn. Bu fekkee ne dafa ñëw ci yow te tuuti, mu daal di bëri. Bu fekkee daa bëri, mu barkeel. Loolu nag la mag ñi daan def, nga xam ne buñ la ko defalee, mbooloo dañuy jógee penku, jógee soowu di ñëw ci yow. Te mboolem koo xam ne ku ne xam ne ne jën su fekkee dafa def convoi jëm fenn, amul wàññiku.
Waaw.
Maanaam day continuer rek fa mu jëm. Suñ doon rey ñëpp it, ñoom dañuy continuer, amul wàññiku. Ndax booba suñ borom moo jël seen xel yi tàqale leen, te ñoom dañoo am ngor goo xam ne suñ leen doon rey it amul wàññiku. Bokkut ak nit ku ñuul nga xam ne yaa ulil albaab, Yàlla daa def ci moom xel.
Waaw.
Ñoom walaakinna aksara naasi googuy Alxuraan di nga xam da ngay asaf naas gi, da nga naan ñoom laa yanqiluuna, ñoom seen xel mi duñ xellu.
Waaw.
Suñ leen doon rey ñoom ñëpp duñ xellu. Gis nga samp yooyu.
Waaw.
Buñ la ko defalee ci place.
Waaw.
Wala ñu defal la ko yow sëriñ bi. Wala kuy jaay. Ak koo man di doon ci àdduna la ngay yëngu, boo ko defee sa kër. Bu xas ba ñëw ci yow, dana jënd. Bu fekkee kuy jébbulu, dana jébbulu, te bu bëggee demaat dem dana ko të. Kon nag ñu xam ne samp boobu lu yéeme la, te mag ñi ñoo ko yoroon, ñu donn ko nag, te ña ko defoon ku ne xam ne ne nekkatuñ fi. Yàlla xamal ñu ko, ñu koy wan doomu aadama yi, ndax def nañ ko, defati ko, génn nañ ci réew mu nekk, teg nañ fa suñ tànk bii nii, te ñu ngi waajaat génnaat Sénégal. Waaye nag bëgg a dimbali Sénégalais yi, ndax ku ne xam na ne jënd ak jaay, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la nekkoon, ak mboolem sahaaba yu bëri ci la nekkoon.
Waaw.
Kon nag jënd ak jaay, képp koo xam ne nekk na ci wala muy yëngu ci lu mel ne ay weñ, nga xam ne yonent Yàlla Idris nekkoon na ci, yonent Yàlla Daawud nekkoon na ci. Kon loola nag, képp koo xam ne am nga ci yitte, soo ñëwee ci ñun, li ñu suñu borom defal dinañ la ko xamal, insha Allahu rabbi.
Mi ngi noonu mbokki internet yi, yéen a ngi koy gis moom Serigne Fallou Kane. Yaakaar naa li muy wax yéen a ma ko gën a xam, muy sampuk jën yi nga xam ne mi ngi koy def. Image yaa ngi noonu ngeen di gis, bu ngeen ko gisee bu leen laajte, moom rek moo koy def ci réew mi, te ñi mu ko defal indil nañ ko ñeneen, ñooñu indi ñeneen ba réew mi daj, ñëpp xam ni boroom jën yaa ngi nii. Sëñ bi, am na yeneen loo xamante ni sa identité la, xamee nañ la ko. Bu ñu mënuñoo def émission ñu wax ñett wa ñetti, ñaar ba ñetti question te tudduñu ko, muy bouteille yi nga xamante ni yaa ngi ko yor mu dend ak yow nga ciy liggéey.
Waaw, comme tey jii bu fekkee wàllu butéel yi ñuy liggéey.
Waaw.
Dama daan def at mu jot laa ko daan génnee.
Waaw.
At maa ngi ko génne woon daaw.
Waaw.
Nga xam ne wane woon naa ko fële ci Sen TV, mu doonoon lu yéeme. Nit ñi di ci coow, ñii di ci live, ku ne di ci wax, di ci yéemu.
Waaw.
Waaye man li ma leen wax rek, yëfi mag laa yor. Maa ngi insisté ci jën yooyu nag, sampub jën yi, képp koo xam ne yor nga place. Billaahi wallaahi watallaahi, boo bëggee place ba dox, boo ñëwee ci man, mu neex la mu naqare la, dana dox.
Waaw waaw.
Samp jën yi, damaa bëgg ngeen góorgóorlu ci, ngeen ñëw. Képp ku yor place, moo xam nga koy door a ubbi, wala nga koy waaj a ubbi.
Waaw.
Wala nga yor place bi ubbi ko, place bi doxut, boo ñëwee ci man, lay tee mu dox mooy nga ñëw ci man. Boo ñëwee ci man, mu neex la mu naqare la, da lay dox. Wan naa ko ci Alxuraan jii ma tiim.
Toog te ku ne jaay, xam na ne
man maay Alxuraan. Ndax Alxuraan ci laa juddu, ci laa nekk, ci laa màgge, ci laa def lépp. Biteel yii may wax nag.
Waaw.
Biteel bii ñetti biteel la. Benn bii nii, képp koo xam ne da ngaa am rab.
Waaw.
Wala nga am far gàllankoor.
Waaw.
Wala ngay daanu. Wala ñu liggéey la.
Waaw.
Wala ñu njabar la.
Waaw.
Lépp lu ne ci yow ci gàllankoor, boo sangoo biteel bi dana raxasu ba set wécci. Ba pare, boo paree, ñu tegal la ci beneen biteel bi nga xam ne moom it da lay ubbi ci wàllu bayre.
Waaw.
Mu neex la, mu naqare la nag laa la wax.
Ubbeeku.
Maanaam mu neex la, mu naqare la, da ngay ubbi ko.
Waaw.
Te it amul nag comme ni nga xam ne noonu la gaa yi def, nga xam ne dañuy woote woo ne la ab sëriñ laa, nga ñëw ci ñoom, ñu defal la ba pare, gisoo, ñu naan la ay nangam. Man sama biteel ak samay bagage, ku ma ko jox da nga koy gis.
Waaw.
Ñàkk koo gis nag mooy ñàkk ñëw ci man. Mu neex la, mu neex ma, mu naqari ma, li ma lay defal da nga koy gis ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, insha Allahu taala.
Ndeysaan.
Biteel yii nag, ñaari biteel yi, benn bii mooy toj liggéey.
Waaw.
Benn bii mooy dindi gàllankoor. Ku ne xam na ko. Maanaam bii mooy toj liggéey, dindi gàllankoor yeeg raweeg saytaane, lépp lay faj.
Waaw.
Ak koo man di doon nag, boo doon daanu sax da koy faj.
Waaw.
Bii moo koy dindi, bii nag mooy indi bayre bi ak mbooloo mi ak xéewal gi, lépp du jóge fenn saawaan baawaan. Maanaam ubbi ko moom, boo ko bëggee, fexeel ba am ci biteel bii nii. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Waaw, fexeel ba am ci biteel bi te bañ kaa caaxaane.
Mais dafa am tamit loo xamante ni damay dégg ku ne di ci wax.
Waaw.
Mbir mi mel na ni ñëpp a ngi ci yéey di ci yàbbi. Sonal ma lool ci loolu. Te koo ci laaj mu nit lu jafe la. Muy wàllum nopp. Boole Waaw.
Balaa ñoo ñëw ci nopp. Muy am beneen biteel boo xam ne at ba at laa koy liggéey, muy bii. Nga xam ne biteel la boo xam ne daaw génne woon naa ko mu bëri polémique.
Waaw.
Biteel bii ñu ngi koy joxee 3 millions.
Sëñ bi, loolu bëriwul.
Biteel bii laa la wax, 3 millions laa koy joxee.
Waaye li wér te wér mooy dama la koy garanteel ci saayir ak ci baatin. Maanaam 3 millions yi nga ma jox, maanaam pour ma jox la biteel bii nga jëfandikoo ko benn yoon ci at mi.
Waaw.
Balaa déwéna di nga yor tirpilir bi, maanaam di wéy di dem. Soo gisee nag da ngay dégg koo xam danaan la waa sëriñ bi xanaa bu ma nee lii defal ko boppam. Déedéet, bul wax loolu.
Déedéet.
Maanaam sëriñ bi demul ngir wuti xaalis.
Déedéet.
Maanaam daa toog fi mu toog am xam-xam.
Waaw.
Léegi nag demut ci milliardaires yi, dikkut ci ñoom. Waaye yow mi ngi koy jox nga koy jëfandikoo, dugg ci milliardaires yi, boo demee milliardaires yi jox la xaalis.
Laa ilaaha.
Su ko defee boo ñëwee boo ko xaalis, mag ñi noonu la naan def, dañuy toog fi ñu toog nga ñëw ñu taal la nga dem wuti xaalis indil leen. Waaye ñoom daawuñ jóge fu nekk. Biteel bi nag maa ngi koy joxee 3 millions. Daaw nag ba ma ko génnee, am na koo xam ne damaa jox 3 millions. Ren jii nii joxaan na ma 2 millions ak oto. Kon nag maa ngi leen xamal ne biteel bi bu leen ko caaxaane. Sénégal nag li ko yàq mooy lu mu mënut wala lu mu xamut danaan du dëgg.
Waaw.
Sénégal lu mu xamut.
Waaw.
Wala mënu ko danaan du dëgg. Lii lu wér la loo xam ne man maa koy liggéey. Sonn naa ci lool. Bu ma ko joxee nit te gisu ko laa la wax, te gisu ko, bu ñëwee bu dee 3 millions la ma joxoon, bu ñëwee ma jox ko 10 millions.
Ah.
Waaw, incha Allahu taala.
Xanaa boobu bi gën a dee.
Loolu mooy li gën a efficace.
Waa kay.
Man samay ñaan lépp ci yam. Ku ma defal gisoo, boo ñëwee ma delloo la sa xaalis.
Loolu mooy garantie 100%. Te li koy may nit mooy wóolu sa xam-xam. Xam-xam boo ci sonnee tarbiyu ko, donn ko teg ci, yaakaar naa loo ci wër loo ci mënta def ci yow la. Ma ñëw ci nopp bi nga xamante ni tukkal na jamono. Ku nekk a ngi coow nopp nopp nopp, te yaakaar naa nopp bokk na ci li gën a jafe ci liggéey seen.
Waa, noob moo gën a jafe ci lu nit di def, waaye ki ko Yàlla xamal moo gën a yomb ci moom.
Ah.
Waaw, parce que noob dama leen wax ay yëf la. Man yoruma noobi gone yii nga xam ne moom la gone def, li ñuy wax naam jooda, pëli di ko wax naam jooda, man moom laa yore. Man gis nga.
Tit tit tit.
Gis nga Waaw, cosaan la.
xam-xamu cosaan la.
Li gën a jafe. Naam jooda soo demee ko lu mel ne Côte d'Ivoire wala Guinée xam naan ko. Gis nga da ngay gis benn Sénégalais bu jógee Côte d'Ivoire dem, bu jógee Sénégal dem Côte d'Ivoire lang mën tëë ñëw, wala mu dem Mauritanie lang tëë ñëw.
Waaw.
Li ñuy wax naam jooda lañ ko def. Naam jooda, ki am jëkkër rek moo ko mën a def, ndax faaw nga sëy ak ka nga koy defal. Tama damaa jàpp ne ñaar ñu sëyun waruñoo jotee.
Waaw.
Ndax laa taqrabu sina.
Loolu amatul sax.
Maanaam naam jooda. Maanaam gis nga li ma lay jox benn sunguf la boo xam ne da nga koy as raxasoo ko, fexe ba sëy ak sa jëkkër. Maanaam mënatut a tiim jigéen te xelam du ne ci yow, loolu mënul nekk. Waaw.
Même buy wujje.
Ak ku man di doon laa dama ne la mun bu bëggee yëg bànneex faaw mu jël xelam.
Sëñ bi loolu bu ko def, bu ko defal kuy wujje de.
Déggoo li ma la wax Déggoo li ma la wax, déggoo li ma la wax.
Waaw.
Maanaam même bu doon day wujje, bu demee ca maanaam ki nga xam ne moom lay sëyal.
Waaw.
Maanaam xelam bu ko defut ci yow du daanu. Xanaa loolu mosoo koo dégg.
Déedéet.
Te man damaa boole ñaat ñett. Mooy dafa am loo xam ne dañ koy wax ne nit.
Waaw.
Su demee.
Waaw.
Doo jékki-jékki def ko noob, da nga koy tasxiir. Tasxiir mooy indi ko.
Ci yow ba mu pare.
Boo ko indee ba ci yow.
Waaw.
Nga noob ko mu toog bëgg la. Soo paree nga def ko naam jooda mu toog dootu demati. Boo ne ko taxawal mu taxaw, boo ne ko jógal. Waaye noob bëri na ñu ciy wax, waaye man dama kaa dépassé, maanaam amatuma jotu di wax ci noob ndax ñëpp xam nan ma ci.
Waaw.
Li ma ci am ay preuve kenn xamul nu mu toll.
Déedéet, déedéet.
Man noob benn yoon laa la koy defal, doo ñëwaat.
Jeex na.
Maanaam amul ngay dem naan ay bu subaa ak ay lii ak ay lii. Man noob benn yoon laa la koy defal, jeex na. Te man mën naa laa noobal, jàppal la nit. Maanaam ci tasxiiral la ko, noobal la ko, te fi nga doon duñ gisante doo ma doo duñ man fa nga nekk ngay nekk, ma defal la lépp. Lenn li ci taatu géej gi laa koy def, mooy pomme de terre yi nga xam ne dama koy gas.
Waaw.
Di ko def ci géej gi. Pomme de terre yooyu ngay séen ma koy def ci wàllu noob.
Waaw.
Loolu noob ñi ma koy defal mooy ñi ne ci àll ba wala nekk bitim réew te mënuñoo takk. Xanaa xamoon ne ñaan.
Waaw.
Takk ak sangu moo ci gën a yomb.
Ci ñaan Yàlla.
Waaw, maanaam takk ak somb, takk ak sangu, maanaam nit ñi Moom la ñëpp xam, waaye li gën a garaaw mooy lii, mooy lii.
bi nga xam ne moom la ñëpp xam. Yor kurus.
Mooy kurus gii. Maanaam lii.
Waaw.
Maanaam moo gën a gaaw, gën a gaaw. Maanaam kurus man 3 fan bu ma la defalee aajo joo mën di am ci àdduna. 3 fan bu ma la ko defalee nga am ko, nga mu faju. Bu fajuwut aajo jooj dootu fajoo, da ngay sonn rek. Da ngay xam ne aajo jooj ju Yàlla téye la. Comme ne yonent Yàlla Moussa defoon, nga xam ne daa ñaan Yàlla ne ko damaa bëgg nga may ma téere, Yàlla ne ko may naa la téere, mu toog 40 at doog caa jot. Mooy ñaan nga xam ne nangu na pare, Yàllaa ko téye joxagu la ko. Waaye bu ma koy def nga koy gis.
Mais am na loo xamante ni ñaan Yàlla, mais am na loo xam ni faj la.
Waaw.
Am na ñoo xamante ni ñaan rek la ñuy def, am na ñoo xam ne faj rek la ñuy def. Sëñ bi, damay jóge ci ñaan ñëw ci faj, njëkkee ko ci feebar boo xamante ni law na ci àdduna, sonal na góor Yàlla yu bëri, muy néew kàttan.
Man lépp lu jëm ci néew kàttan.
Waaw.
Asma, hémorroïde. Boo ko soxlaa te wax ma ko, mën naa laa boole ku la ko defal, waaye man du ma ko fas. Du ma ko faj. Man la sama maam nekkoon.
Waaw.
Muy yor ay téere di ñaanal nit ñi seen aajo di faju, ñu tëj la kaso mu génnee la.
Waaw.
Nga bëgg jub xoloog sa jabar wala koy bëgganteel mu wor la.
Waaw.
Wala lu jëm ci wàllu xalwatu.
Waaw.
Yooyu moom loo ma ci laaj ci àdduna mën naa ko te ëmma ci ma dem te ñëw. Maam buñ la tëjoon kaso tey jii ak loo mën di def nag laa wax.
Waaw.
Xanaa xamoo ne man su ma neexoon tey ji ma woo police ba mu ñëw, ma jàpp ci nopp bi yóbbu.
Sëñ bi nga
Su ma neexoon laax ma woo ab police ba mu ñëw, ma jàpp ci nopp bi kaata.
Du mujj fenn.
Du mujj fenn. Loolu nag daa am lu koy maye, waaye nag bu la Yàlla joxee sañ-sañ, da nga ciy doxee maanaam.
Mais sëñ bi da ngaa wax
maanaam da nga ciy doxee. Maanaam nit ki li ko Yàlla defal nga nangu ko, ndax ñàkk a nangu li Yàlla dogal mooy Yàlla du jël nit jox ko garaat ngir mu sécurité nga dem di ko tuutal.
Mais da ngaa wax ñaar nga ni kaso am na koo xamante ni duggagul, mais am na koo xam ne mi ngi ci biir.
Dama ne la képp koo xam ne dañ koo tëj kaso. Bu ñëwee ci man. Su la neexee ma jox la loo xam ne bu ko lekkee du fa demee wana. Billaahi wal kitaabi, barke Cheikhul Khadim.
Bu ko lekkee.
Te loolu fi ma koy jëlee mooy
kooku moom mi mooy ki ñu tëj ba pare.
Waaw, ki ñu tëj ba pare la ma koy jox du fa demee wana. Te loolu fu ma koy jëlee. Mooy néew boo xam ne daa faatu génn gud, ma wut ca la ma cay wut ca ñax ya. Su ma ko wutee ñax yooyu mi ngi fii ma yor, dëbb ko denc ko, nga xam ne loolu pour ma am ko rek daa jafe. Su ma ko joxee nit laa dama leen néew, xam nga bu faatoo moom nu ñu def?
Rob.
Li fekk génnul nit ñi duñu am jàmm. Faaw ñu génnee ko wala ñoom duñu am jàmm, ñoom ñu fa nekk. Beneen bi ci des mooy. Su fekkee ne mënoo koo jox lekk, sama kurus gii lu ma ci mënta def amul. Man aajo ju ma jaral toog, aajo laax ju ma jaral toog, aajo jooju faju na.
Mais ki nga xamante ni sëñ bi tëjaguñ ko, maanaam sama classe gi la, dafa dëkkee ci njombe, bañ na xëy na di surveiller arrière am, di protéger arrière am, bañ ñu tëj ko. Kooku xanaa war nga am dara solution ci moom.
Dama ne la lépp loo man di def, xam nga man bëgguma nit ki jubati. Waaye loo man di def laax ba police ne la suba suba danaa la jël si. Boo jokkoo ak borom lan waar. Mu ne la defal nangam ak nangam, mu def nangam ak nangam. Dama ne la ñooñu bu ñu ñëwee dañuy waxtaan ak yow, waaye duñ la yóbbu kaso, du yow yaa fay dugg. Barki Serigne Saliou Mbacke. Waaw, man du ma faral sax di tudd ay sëriñ ak ay yéeg yooyu, ndax soo ko tuddee ñu ne diw day bàkkoo sëriñ. Waaye man li ma am ci Serigne Touba, sama wayjur wi ngay gis, sama wayjur wi ngay gis mu tiim ma nii, ma def ko fato, def ma fi benn sëriñ. Def fi sama wayjur. Dafa am lu Sëñ Touba def ci moom.
Ndeysaan.
Sëñ Touba li mu def ci moom mu rogalaat ci moom, mu rogalaat ci man mii. Looloo tax man am na jomm naa di wax lu dul dëgg. Man lépp lu ma la wax suba ba ngoon, bu la neexee nga takk ko téere, bu ma ne laa lii daa xonk, jàppal ne daa xonk ba ilaa yawmi diin.
Ndeysaan.
Waaw.
Xam-xam dañu koy donn la ca maam sët a koy jël, dëgg la, waaye it boo ko jàngee tarbiyu fa nga war a jaar, dem fa nga war a dem. Yaakaar naa buñ nee sëriñ war ngaa yëkkati sa loxo ndax xam ni sëriñ bu mat sëriñ nga. Fa la ñuy jaaree waxtaan ak sëriñ bi, dugg ci actualité. Sëñ bi, actualité bi duñ ko njëkkee ci lenn lu dul Macky Sall mi nga xamante ni barki Dembo Ndiaye dafa génn ne déedéet, du déposer troisième mandat, coow li jug.
Macky Sall moom damay wax ne maa ngi fàttaliku 2016, maa ngi toog 2016 laa yaakaar naa su ma juumul njëkk a def sunu gaal 24, ma tëdd suñu borom wan ma ci moom loo xam ne.
Moom Macky Sall.
Moom Macky Sall wan ma ci moom loo xam ne maanaam man nee naa la ba ma génnee benn yoon woo wax ko di ko expliquer Sénégal sunu gaal 24 di xaw a junju gént gi. Ci la ma kilifa woone ma loolu bu ci waxati, kilifa ga sax nelaw na instant bi dundatul.
Ndeysaan.
Macky Sall suñu borom daf koo defal loo xam ne man mu neex ma. Mu neex leen yéen ñi may seetaan. Suñu borom moo ko defal.
Mooy lan?
Yàlla du fal ku bëri wax. Yàlla day xool koo xam ne ku mën a dékku, maanaam baatin dëgg. Yàlla da koy jox ku ne nemm. Xanaa xamu ne biteel bi dañ lay wax, borom xam ne danaan la biteel bi fees dëgg danaan dégg. Du yëngu. Macky Sall suñu borom daa def ci moom tawféex joo xam ne maanaam lu mu mën di def ci àdduna moom noppi na. Te ku ne xam na ne yonent Yàlla yax Yàlla roy ci jikko yooyu. Waaye beneen bi ci des mooy nguur. Bi mu demee bay jeexal dañuy wax ne nit des fois Yàlla defal ko tawféex joo xam ne day rëy, joo xam ne daf koy yéem, xam na ma la wax. Waaye bu fekkee ak nit a déem da koo ñàkk a xalaat wala mu ñàkk caa def dara, day dem ba loola tàmbali koo jural yoo xam ne moom xamu ko. Macky Sall bonut, nit ku baax la, waaye ñi ko àndal, ñi muy àndal ñoom ñoo koy conseil lu baaxul. Maanaam gouvernement bi Macky Sall ku ko gën a liggéey ci àdduna man laa gisut fii laa la wax. Waaye Waaw, gouvernement ku ko dàqal liggéey, Macky Sall ni mu def Dakar, ni mu def Mbour, ku ko gis xam ne ku ko dàqal liggéey ci àdduna amut.
gouvernement bi.
Man faraluma kenn.
Est-ce que du looloo tax sax muy bañ a ut numéro 2? Parce que gis nañ ni Amadou Ba yéex na koo xëccaat ci moom.
Macky Sall bu bëggoon numéro 2, numéro 3, loolu du moom moo koy bëgg, Yàlla lay neex mu fal ko. Waaye du Macky Sall moo koy bëgg. Yàlla moo ne xulillahumma malikal mulki tuutil mulka man tasaaw wa tansiwul mulka man tasaaw wa tu'izzu man tasaaw wa tuzillu man tasaaw bi yadikal xayru innaka ala kulli shay'in xadir. Sénégal kun fi teg bu ëllëgee ñu coow la, waaye Macky Sall wax dëgg Yàlla. Jàmbaar la, liggéey la. Benn côté bi mu defee faay te liggéeyu ca, mooy ni mu waroon a dimbalee sën yi ñu am liggéey, loolu kese la. Mais bu dee ay tëli.
Mais loolu it est-ce que du am na ci loxo yu mu ko teg?
Waaw, loolu nag mooy ma ne la mooy li tax ma ne la Macky Sall ñi ko wër ñoo ko yàqal. Waaye bu fekkee noonu moom képp la.
Sëñ bi xanaa du Antoine ngay wax de, moom mi yor wàllu ministre de l'Intérieur.
Man Antoine sax dama koy dégg. Man bu passé Macky Sall mii daanaka ñi des ñëpp dama leen di dégg.
Xanaa bu paasee ñenn ñi benn benn yi jógee ci Macky Sall di ñëw ci man ak benn benn yi jógee ci Sonko di ñëw ci man.
Waaw.
Ndax man ku ñëw ci man ñaan loo ma Yàlla ma ñaan loo am ma bul am ma sens interdit fenn. Ku ñëw ci man ñaan loo ma Yàlla ma ñaanal la Yàlla. Boo bëggee falu ma ñaanal la Yàlla nga falu. Te loolu maa ci gaaw.
Fal nit.
Déggoo li ma la wax laax, dama ne la fal.
Président nag, fal président.
Dama ne la loolu Yàllaa koy joxe te loolu jox na ma xam-xam bi.
Suba suba bu la neexoon tey ba Sonko ñëwoon fii nga fal ko.
Dama ne la Sonko bu ñëwoon fii.
Waaw.
Bu ñëwoon fii.
Waaw.
La koy téye falu 2024, xanaa moom mu faatu wala man ma faatu. Waaye ñëw gi mi ñëw fii.
Waaw.
Ci la Yàlla dogale falu gi mi falu.
Mais Sonko moom est-ce que nar naa bokk 2024?
Waa loolu maanaam mi ngi ci coobaree suñu borom subhaanahu wa taala ak pexe yi nga xam ne, waaye pexe yi nga xam ne gars yi moom lan lal. Su fekkee pexe yooyu jub na.
Pexe yi gaa yan lan?
Pexe yi nga xam ne gars yi Mooy noonam yi.
Gouvernement bi. Gouvernement bi la.
Ñi bokk ci gouvernement bi, parce que képp ku bokk ci gouvernement bi ku lay opposé da nga koy def noonu.
Waaw.
Du sax noonu boo xam ne da nga koy bañ wala dara, waaye da ngay bañ li nga yor mu foqarti ko ci yow.
Waaw.
Ndax Sonko toog gi mi toog du arrangé waa gouvernement bi, loolu moom ñëpp ko xam.
Waaw.
Muy man ak muy yow mi may seetaan, loolu yow xam nga ko.
Waaw.
Loolu moom xale yu ndaw yi sax xam nan ko. Léegi nag faaw ñooñu di ko defal ay ndëgg sërëx ak xeet yooyu.
Waaw.
Ndëgg sërëx yooyu ñu koy def nag bu sottee, maanaam xeex mooy am ci réew mi, jafe-jafe am fi.
Deret ju tuuru.
Bu ko defee deret tuuru. Bu loolu jàllee Yàlla daal di raxasaat réew mi, ndax Cheikh Tidiane Al Maktoum mu baax mi dana woon réew mi buñ ko raxasaatul bis dina ñëw ñu raxas ko.
Mais balaa maa dikk ci Sonko, Macky Sall laay des ba léegi, ndax dañ ni lim tax déposé, lim ne du déposé troisième mandat piège la, ndax 2024 sax élection narta am. Wala bu daree dafa nar a am, Sonko lay xañ mu dem, mu teree dem.
Waaw, loolu waxu ko ci làmmiñ, da koo junju.
Da ko junj. Waaye ay Boroomi xel lañ nag.
Da koo junj. Waaw, waaye alif lam mim saalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin allazina yuminuuna bil xaybi. Yàlla lim lay xamal ci jaam bi mooy li ci kaw, waaye biir ga dëgg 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 dana am lu mu la ci nëbbu, ndax mooy tax doonoon Yàlla. Man sëñ Fallou Kane borom la naar, su ma la xoolee mën naa xam ne am nga gàllankoor bi, rab sonal na la, cat sonal na la, lii sonal na la, wërsëg wi lii, wërsëg wi lii, mais sa mbiri bopp wala xeet yi nga xam ne Yàlla da koo dëxëñaale ci yow, muy ak loo xam ne su ma ko xamoon ci yow bala àdduna ak àllaaxira, Yàlla day nëbbu loolu. Macky Sall li mu nar ba tax mu wax loolu, loola moom rek moo ko mën a firi wala kam ko wax. Bu dul moom kenn mënu laa wax ne la lii la nar. Maanaam xalaat moo fi nekk ak ku la dàq fen, ku la gën a ñeme Yàlla, loolu moo fi nekk. Waaye la mu nar moom moo ko xam ak kam ko wax. Bu paasee loolu, keneen mënu laa wax lu leer.
Mais buñ dikkee ci Sonko, xel mënees naa jàpp ni arrestation mën nañ koo xaar, mën nañ koo ndege ni waxtu wu ne, ndax li nga xamante ni moom lañ nemmeeku fan yee ci buntu këram mooy bu daan chargé téléphone am sax da ko daan jox dëkkandoo yi.
Waaw, Sonko moom li ma la wax rek, faaw maanaam ñu jéem koo jàpp. Déggoo?
Arrêté ko.
Waaw, faaw ñu jéem ko arrêté loolu moom.
Tamit moo taxawee foofu wala nu mu demee noonu?
Sonko maanaam biddiwam dafa bokk ak yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam.
Faaw mu jaar kaso.
Waaw, maanaam pour mu am dara, faaw ñu jàpp ko, nëbbu ko jant bi, donte benn fan lay doon wala ñaari fan wala ñetti fan, mu door a doon mu li mu bëgg mu door koo doon. Maanaam loolu mënul ñàkk ci dundam.
Mais nguur gi bu ñu xamoon loolu duñ sax jéem a essayer tëj ko, dañ koy bàyyi noonu rek.
Xam nga Yonent Yàlla Yusuf moo gënoon a yéeme Sonko fuuf, te ab yonente la, te kii nit la rek koo xam ne ab jaam la, mooy ci saalixin ji la bokk, du yonente.
Waaw.
Li muy xëccoo mooy yëfi àdduna képp, xëccoowut yëfi Yàlla, xëccoowut dara.
Waaw.
Xëccoowut ak mbaax ak wëllu yooyu.
Imaam sax xëccoo ko. Waaw.
Àdduna ku koy xëccoo, yonent Yàlla Yusuf ma nga xam ne xëccoo ko woon keroog, te nit ñëpp moom lañ bëggoon.
Waaw.
Keroog ba mu nekkee ci kaso ba lañ ko jiiñ, ñëpp xam ne du dëgg.
Waaw.
Ba liir ba taxaw wax weddi ko.
Waaw.
Teewul ba ko kooko bëggee tëj, tëj nañ ko, waa réew mépp la metti, mais tëj nañ ko, mais ba mu génnee moo doon buur. Waaye nag biir yonente yi dafa am ñoom nit ñi nga xam dañ leen a wàccee. Dañuy donnente ci ñoom ay tabian ak yu mel noonu. Moo tax waaye Sonko moom, faaw gars yi dañu ko jéem a yóbbu kaso.
Waaw.
Loolu moom mu dégg ko ak ñi ko dégg dégg ko. Xanaa mu dem ci koo xam ne ponkal la, mu teel ko ginnaaw. Su ko teelee ginnaaw, Yàlla mën na koo musal. Waaye bu ko defee ñu jàll ci côté boobu rek.
Da nga wax ci Ousmane Sonko.
Wàllu baatin sax laa gën a kii, waaye léegi day ay mbir yoo xam ne Yàlla dañ cee xamal. Ñu
Mais dañuy des ci loolu ba léegi. Ci candidat yi, Khalifa Sall gis nañ, Pape Djibril Fall gis nañ, tamit Karim Wade mi war a ñëw ak Idrissa Seck. Kan nga gis ni taxaw na jamono ji comme nekk leader ci opposition bi ci tax wàllum biddéew ak wàllum tabia ak yeneen ak yooyu?
Waaw, bu fekkee ne kan ak kan, Khalifa Sall.
Khalifa Sall.
Waaw.
Baat kii ni Karim Wade.
Ak kan?
Pape Djibril Fall.
Ak kan?
Idrissa Seck.
Waaw, bu fekkee ñooñ ci wàllu tabian boo doon Bu dee ci wàllu tabian la ngay tànn.
Ak Bougane. Waaw.
Ñi nga gën a am yaakaaru. Maanaam ngay tànn ci tabian.
Waaw.
Da ngay jël lu ñuy wax Jibril.
Pape Djibril Fall.
Ak Khalifa.
Khalifa
Ci wàllu tabian ñooñu ñoo gën a taxaw.
Nga jël Idrissa Seck bàyyi ci ginnaaw.
Déedéet, maanaam tabian la nga ma laaj. Man laajoo ma ci xam-xamu politique. Xam-xamu politique xaw ma ci dara.
Waaw, ci tabian ngay wax.
Waaye wàllu tabian ñi taxawee nguur, Jibril la ak Khalifa.
Pape Djibril Fall ak Khalifa Sall.
Ñoo taxaw ci wàllu comme ci wàllu tabian nga xam ne ñoom mën nañoo doon gouvernement wala ñu doon président wala ñu doon nii. Te lii ma la wax ne nag bay boo nga bind ko téere nga denc ko ba ay jamono.
Buñ ci boolee Ousmane Sonko nag?
Ousmane Sonko Ousmane Sonko même bu nekkut président dana doo daa am nguur moom.
Xanaa da leen di daan.
Moom Yàlla da ko bindee mu doon même bu nekkul président dana jiite ay yëf yu bëree bëree bëri. Ci kii ci àdduna bi.
Ci àddunaam.
Waaw, loolu Yàlla da koo boole ci ñooñu. Waaw.
Mais sëñ bi, buñ jógee ci loolu dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy indi polémique fan yi, muy Pawlish Mbaye digganteem ak waajur bu góoram.
Waaw, kooku moom xaw ma ko, xaw ma ci moom dara. Dégg naa nag nit ñi naan xaw ma moom wayjur, waaye wayjur moom la ci yonente la ci Yàlla wax ak yonentem laa wax. Wa wasayna linsaana bi walidayhi uffil lakuma. Yàlla nee na seen wayjur yi bu leen wax sax ñu ne uffil, luñ bon bon. Buñ wax sax nga ne uhum. Nee na luñ bon bon bon. Ne uffil lakuma.
Déedéet.
Nee na na nga leen wormaal. Même boo demoon ba réew yi occupé fekk fa koo xam ne mën na la bàyyi te bokkut ak sa wayjur, suy wax ba nga ne ko da ngay fen, boo bokkee ak moom bank bii sax ngeen toog ca. Nee na na nga maslaa ak moom.
Ndeysaan.
Kon nag loolu nañ ci bàyyi xel.
Waaw.
Maanaam boo amee ko koy conseil te koy wax la.
Moom Pawlish Mbaye.
Waaw, mooy mu dem jéggulu waajuram te xam ne moom ci boppam.
Waaw.
Yàlla nattoo na ko mu am wayjur, xëy na ni mu ko waxee. Mu am wayjur mu mel nee. Waaye natt boobu ko Yàlla nattoo day nangu natt boo xam ne lii nattu suñu borom te na nangu nag nattu suñu borom bokk na ci gëm Yàlla, ndax Yàlla nee na inna laa maa saabiriin, maa ngi ànd ak way muñ yi. Waaye bu Yàlla dogalee nii nga ne loolu du fi amee, loolu bokk na ci ñàkk a nangu nattu suñ borom. Kon nag wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kon mi ngi noonu mbokki inte, balaa ñuy tëj sëñ bi, Papa Boy Djiné bi war nañ cee wax ak làmb ji.
Waaw, man ay wàllu làmb ak yooyu yaa ma ci dugal sax tey, waaye man yooyu xaw ma ci dara. Waaw, wallaay wallaay, yooyu xaw ma ci
Sëñ bi, nañ lay bàyyi nga tàggu mbokki internet yi nga xam
Waaw, maa ngi tàggu ñëpp, di siyaare ñëpp, di leen wax ne sëñ Fallou Kane borom lan waar génn na, te bu génnee ñëpp xam ne génn na. Di leen wax na ngeen abonné Allo Dakar bii, Allo Sénégal.
Waaw.
Allo Sénégal gii abonné leen fi, ndax dagg nañ seen yitte yëpp jógee Thiès fekk si ma fii ci Dakar muy Fadia. Sama kër jàkkaarloog lii si LPA bi. Su ma nekku fii maa ngi golf côté pharmacie, nu mu tuddati si, waaw kay, pharmacie nigg la foofu. Kon ko ñëpp xam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kon mi ngi noonu mbokki internet Allo Sénégal, yéen a ngi ko doon laaj, indil nañ leen ko. Yéen a doon, yéen a namoon asaar nam xam-xam, te yaakaar naa bu génnee ngeen xam ne borom xam-xam génn na, borom asraar génn na, waaye borom kurus génn na tey, muy Serigne Fallou Kane borom Lanwaar. Mi ngi noonu mbokki internet Allo Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.